Dóor fay woon ñoom ñoo ko andi noo ñoo jàpp Marème Faye Sall. Nga xam ne ku baax ba ñëw si première dame Marème Faye Sall da ngay toog, kuy wër jigéen ju jàmbaare ba ñëw si Marème Faye Sall da ngay toog, ku wër jigéen bu gën yaayu Ousmane Sonko gi mbokk Ousmane Sonko ba ñëw si Marème Faye Sall da ngay toog. Jigéen jooju di def social ci Sénégal, jigéen boobu di taxaw borom këramam, jigéen boobu di xool Sénégal nu mu amee jàmm, tax chaque fois mu dem Màkka jël kurusam di julli di ñaan. Yéen doomu xaraam yi, loolu di dagg seen xol yi, ñu ne xaaral def coalition ànd sosal première dame. Seen ndey ak seeni baay yi leen jur sax mënuñu créer première dame, mënuñu ko sosal. Kii président Macky Sall wax na leen ko depuis muy jàng ba ñu xamante ba tey, boo gisee sax mu bàyyi ay jàngam ak yooyu ba mu nekk premier président Macky Sall la. Yéen doomu xaji, li ngeen war a wax ci histoire kay ngi fi. Xam ngeen doomu caga caga rek lay jur. Ousmane Sonko lu ko yóbbu Sweet Beauté xam ngeen ko, parce que baayam yàgg na dem yu mel ni Sweet Beauté. Ah, kéwél du tëb doom jëbët. Lu bàyyi Ousmane Sonko doon def rek jamono ji, loolu la Ousmane Sonko nekk di def, di dem ci ay Sweet Beauté, di dem ay Ngaparook, di dem ay Maroc ak ci baayam la ko donnoo. Pourtant loolu mën ngeen ci bind livre, parce que Ousmane Sonko, ma ne Cheikh Yérim Seck wax na leen ko fii, ci livre la ko bind ne Ousmane Sonko fekk nañ ko ci corniche mook benn Gambien mu ubbi. Livre lañ ko bind, livre. Kaliphone waxu ko de, livre, pour xam leen ne seen waa ji ab caga la, pour xam ngeen ne seen waa ji ab doomu xaraam la, du dara. Kooku moo tax tey ngeen di saaga kilifa diine yi, kooku tax tey ngeen saaga kilifa aada yi, kooku tax tey ngeen saaga. Man moom bu ngeen ma saaga ba yowmal xiyam du ma leen faale, parce que li may def nii mu ngi ñaf ndeyam seen xol yi. Yéen xam ngeen loolu. Man bu ngeen ma saaga du yéen laay saaga, sama baaraam bi laay ruuf si taatu meer Ngom yaayu Ousmane Sonko. Après seen xol yéen a ngi dee. Bu ëllëgee du ngeen toog naan da ngeen di saaga ñu leen gën a xamadi, ñu leen gën a réew. Kii nee na tu finiras mal. Xanaa du yaay Ousmane Sonko caga bi may saaga moo tax may finir mal de. Ah, kii nar a finir mal mooy seen doomu xaram bi Ousmane Sonko. Dañ seetaan lu si kanam rawul gët, kenn xamul lu muy ndur, di dox di fen rek, di yuut rek, di fen rek. Ay doomu xaram, yéen da ngeen nekk si réseaux sociaux yi di fen, di saaga, di duul, di dajale, fen rek, fen rek, fen rek. Déglul fii, Ousmane Sonko dafa fen ba ne police ay sage-femme yi ko doon consulter. Déglu leen Ousmane Sonko.
Ñii nga xam ne sax dañ may faj, natt bu duñ leen teg, docteur yeeg sage-femme yeeg nangam nangam.
Dégg ngeen Sonko nee na ñi koy faj ñu ngi koy teg, ñu ngi teg ñooñu ay jafe-jafe, muy docteur yeeg sage-femme yi. Xamuñoo ne ko Ousmane Sonko ay sage-femme ñoo lay wër. Ab doomu xaraam dëgg Sonko, ab caga dëgg Sonko, nit bu tekkiwul franc Sonko ñëw ci réew mi yàq sénégalais yi. Kenn mënatul am xol bu neex ndax Ousmane Sonko, kenn mënatul vie bu baax ndax Ousmane Sonko. Ab rebelle, ab doomu rebelle, baayam tekkiwul dara. Du ngeen dugg Google, dugg archive ba ne leen kii mooy bàyyi Ousmane Sonko, moo liggéey li Sénégal. Du ngeen ko génne. Du ngeen génnee ne papa Ousmane Sonko moo xeex ak tubaab bi. Du ngeen génnee ne papa Ousmane Sonko moo tabax école bi Casamance. Du ngeen génnee ne papa Ousmane Sonko chef d'état-major la woon. Du ngeen ko génnee de. Lu bàyyi Ousmane Sonko def biir Sénégal ba war a mën a tax ngeen jël Ousmane Sonko jëndee ko sunu ay baay, jël Ousmane Sonko gënale ko sunu ay ndey? Ab doomu caga Ousmane Sonko moo tax benn Ousmane Tounkara di toog live am di fenal première dame, moo tax benn Mollah Morgun di sosal première dame. Ngeen di duul, di fen, di dajale. Après yéen ngeen kontaan. Ah, léegi bu ñu ñëwee di jël bal bi di leen ko ñef ndeem di ko tulli si yéen, ngeen di mer. Lu ngeen di mer? Il faut être fair play quand même. Démocratie leen wax, il faut être démocrate, il faut être démocrate. Doomu caga yi, ñu déglu doomu xaraam bi Ousmane Sonko lu mu wax.
Yaa ngi nax sa bopp de. Bañ lay recruter, bañ lay former, bañ lay jox ngànnaay dal ci kaw sénégalais yi daje ci ëtt di waxtaan taxuloon. Lii mooy nguuru Macky Sall, waaye fi muy mujjee naruta baax.
Duul nga de, fen rek.
Ndax li may wax toujours, ndaw ñi, lépp mi ngi dépendre ci seen détermination. Waaye Sénégal.
Dégg ngeen ko de, moom léppam ndaw ñi. Waa ban ndaw bu ndeyam gërëm, ban ndaw bu baayam gërëm Mooy génn naan damay xeexal benn Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa demoon defin saay saay ba tey ñu war ko di xëcc di àtte. Moom léppam ndaw ñi la ko yaakaar. Ndaw, ndaw bu ñàkk jom, ndaw bu ñàkk fayda. Lu si kanam rawuli gët. Dinañ la ne coppet ñeef la ndeem tëj la, benn ndaw du si mën dara. Sa gëm say ndaw yi nga yaakaar. Dinañ xool tey suñu réew mi ndax sa ndaw yi dinañ si dogal wala duñ si dogal. Lu si kanam rawuli gët, nekkul suñu ginnaaw. Bu jaree dee dinañ si dee it bu neexee suñu borom. Yéen reewu leen, xamadiwu leen. Ñu déglu doomu xaraam bi Ousmane Sonko. Ñu déglu rek.
Amul benn réew boo xam ne, rawatina Sénégal, am na matuwaay yoo xam ne bu askan bi jógee taxaw ne déet, mën nañ ko dékku. Amut.
Ah, ok.
Yi ñuy def yëpp ay défilé 4 avril di wane ay drone ak ay nangam nangam, c'est pour gagner la bataille psychologique, c'est pour xoqatal ba kenn dootul ñeme.
Ok.
Waaye jógu Sénégal, jógu Sénégalais yi, 65% de jeunes la population bi, jógu Sénégalais yi xajul ci Macky Sall.
Ok.
Xajul ci Moussa Fall, xajul ci jeune yàgg.
Ok.
Moo tax bu leen dara.
Yéen a ngi dégg li Sonko duulati. Nee na ndaw ñi seen jóg xejul ci général bi, seen jóg xejul ci waa police. Léegi mu ngi woo ndaw ñi pour nañu dal ci kaw police, nañu dal ci kaw gendarmerie. Waa léegi nag parents yi yéen a ngi dégg, yaay yi yéen a ngi dégg. Bu ngeen woowul seeni ay doom ne gis ngeen doomu xaraam bi lu mu leen digal, bés bu ngeen si demee ku si dee yaa xam. Ëllëgi ci biir bu benn yaay toog fi di jooy, ëllëgi ci biir bu benn baay toog di jooy, parce que ab doomu xaraam bu tekkiwul dara ci mim réew muy Ousmane Sonko waroon wax ndaw ñi dem leen béyi, waroon wax ndaw ñi dem leen jàngi, defu ko. Dinaa ndaw ñi xeex leen ak alkaati yi, xeex leen ak police ak gendarmerie, mënaluñ leen dara. Est-ce que kooku ku bëgg ndaw ñi la? Te jamono jooju jël na doomam yóbbu Canada, jël na doomam yóbbu Canada. Bu doon dañoo gis buy wax lii sax mu ne moom de woo na ndeyam na bokk ci xeex bi, woo na jabaram na bokk ci xeex bi, woo na ay mbokkam nañu bokk ci xeex bi à la rigueur. Mais gisuñu jabaram, gisuñu doomam, gisuñu ndeyam, gisuñu baayam, mu bëgg jël suñu ay doom mu ne nañ ñëw ñu xeexal ko. Xanaa doom bu ñàkk ñaan, doom bu ñàkk ñaan. Ay waay, bu ngeen laajte woon ñii dee woon ca 2021 feewuf ñuy tëdd àllaaxira, yàlla na leen Yàlla yërëm nag. Mais buñ leen mënoon wax bu démb doon tey du ma génn suñu buntu kër, ngeen xam lépp dëgg la. Ok, bu ngeen duggee ci 100 mètres bi gis ñi fa tàncu di bëgg a sangu, mu doon problème ci ñoom, seen biir yi di daw, ñuy sonn di dee, seeni njaboot yi di xëy di yóbbu ndékki, di yóbbu añ, di yóbbu reer, te Ousmane Sonko seetiwu leen ba léegi, di dem ay Gambie ak ay Casamance ak di taxawaalu di tambaambaalu. Bés bu leen Ousmane Sonko woowee si ñàkk fayda ngeen ne ko duul, ñëwuñu. Mais nag tëkku na police, tëkku na gendarmerie, tëkku na état. Sonko di nga xam ni état bu ko jaralee loué ji ay militaire ba Japon, di nga xam ne état bu ko jaralee loué ji ay gendarme ba Chine, dinañ ko def pour rek téegal sa ndey si kaso gi. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, reewoo, xamadiwoo, nopp bu baax bi di jox ngeen ma ko waa Pastef yi. Seen kii si jëfaru la nekk, jëfaru international, mu ngi jëfaru. Te nañu seetaan, seetaan a dàq si ndaje. Général bi wax na leen ko keroog. Xam nga Sonko mu ngi leen di wax ci wax naan bu ngeen gisee 4 avril ñuy génnee ay drone ak génnee ay patati, dañ leen di napp. Nañu xaar ba ñu gis ko bëgg a semer bordel ci mim réew, ñu xool dañ leen di napp wala napp ñu leen. Bal si taat, bal si bët, bal si bopp, am na fi, amaat fi, amati fi. Nañu xool kuñ fi ñef ndem bal, ndax Ousmane Sonko mooy joxe sa ndey ak sa baay ëllëg dépense. Lu si kanam raw li bët, reewu leen, xamadiwu leen. Ab caga Sitor Ndour a ngi nele, dañ ko tuumaal, ñu tëj ko, ñu génnee ko, mu jël kaamil mu waat. Sénégalais dégg, Sénégalais dégg. Ousmane Sonko, ñu gis Adji Sarr génn ne Ousmane Sonko bu jëlee kaamil waat ne defu ko yëfu saay-saay, mu retiré plainte bi. Ousmane Sonko ba léegi ñemewut waat, ba léegi ñemewut waat. Ñu jékki-jékki gis ñu yor ndoxu Ousmane Sonko, sperme Ousmane Sonko, ñu yore ko. Ñu ne Ousmane Sonko, pour ñu xam sperme bi yaa ko moom wala moomoo ko, ñëwal def test ADN. Mu ne dee moo ko gënal mu def test ADN bi, parce que caga la, parce que ab doomu xaraam la, parce que xam na ni bu defoon test ADN, ñu xool bi mu sotti si Adji Sarr, ñu génnee affaire bi di clignoter, moom la, moom la, Moom la. Nii la ko affaire bi di waxee. Lu tax bëggul lu leer? Bëggul lu leer. Parce que bëggul lu leer mooy Adji Raby Sarr nee na la boo jëlee kaamil alxuraan nga waat ne defoo lii, ma retiré sama plainte. Kon du ñu egg fi na génnee kaamil, sangu ba set, def live, waat, sénégalais xam. Mais xalaatu ko, parce que xam na ni bu ko waatee, si saa si la ko suñu borom di teg nattu, si saa si lay tàq. Muy yolos yolos yi, yambar yambarlu, rusloo sénégalais, gàcceel sénégalais. Nga ñëw, Adji Sarr ne Ousmane Sonko, ba nga ko defee li nga koy def yëfu saay-saay bi nga daanoo si moom, dem na hôpital, ñu am lu ñu aspiré si moom, mooy sa ndox. Waa léegi ñu ne la Ousmane Sonko, Adji Sarr da nee na lii sa ndox la. Léegi pour ñu mën a xam sa ndox la wala du sa ndox, test ADN. Ñëpp xam nañ ne léegi àdduna dafa développé, santé développé na. Andil sa avocat ak sa docteur bopp, sa docteur bopp jëlal la sa deret, ñu def ko en direct devant tous les sept télé, ñu xool. Ñemewoo loolu, nga ne doo def test ADN. Looy ragal? Loo xam ne xale bu ndaw moo taxaw accusé la devant tous les Sénégalais, nga waroon andi ay preuves yoo xam ne da lay setal huit, te loolu rek mënoon na la setal. Comme nee nañu yor nañu sa maniw, nee nañu yor nañu sa maniw. Léegi yow won leen ni que maniw bi ngeen yor, maniwu mbaam la wala bu fas la. Ñëwal toog, sa avocat toog, sa docteur en personne moo la koy defaral. Ñu jël, ñu xool. Nga ne dee doo ko def. Ñu ne la wuy jël, nga ne dee doo wuy ji. Léegi ñu ne la dañ la tere génn réew mi depuis 2 at, mosoo teg sa tànk Gàmbi, at si ginnaaw, ay weer si ginnaaw, xalaatoo ko. Nga xaar ba procès bi des 10 fan ak lu teg, nga ne woo yaay, da ngay dugg photo wu sa Gàmbi ba. Woo yaay, pour lan? Pour ñu jékki-jékki def mandat amené, parce que dañ la tere woon génn, génn nga. Loolu nga bëgg du am. Gars yi duñ la may loolu. Gars yi nand nañ la. Sa ñi la topp yaakaar la, nga gënal leen seeni ay ndey, gënal leen seeni ay sëriñ, gënal leen sax yonent bi. Ñooñu dinañu xam yow yaay kacapan bu gën a doomu xaraame ci Sénégal. Waaw, procès rek ñu ñëw, nga toog jàkkaarloog Adji Sarr di la naan chocolat ya, menthe ya, fraise ya, diwtiir ya, ngay bëgg saw sa tubéy robe rouge ba day leer nañ bu neexee suñu borom. Nga xam ne sa réewande gi gars yi jënd nañ ko. Réew mi bàyyi Ousmane Sonko sax mënu ko taal, ndeyu Ousmane Sonko mënu ko taal. Du reewande ngeen woote si réseaux sociaux yi, kaa leen ñu topp leen si reewande gi. Xamadiwu leen, jëlaat leen doomu xaraam bi lu mu wax.
Une toxicité.
Nit ku mënul lire sur les lignes, kooku mu ne dafa bëgg jël réew mi. Nit koo xam ne dafa am problème ak lire français, mokkul kii ku mu yeb, kooku moo ne day jiite 18 millions d'habitants. Déglu leen doomu xaraam bi, déglu leen.
C'est un produit qui présente une toxicité. Une toxicité. Toxicité.
Primaire. Loin s'en faut. Désolé, j'ai pas mis les lunettes, mais vous comprendrez. Loin s'en faut. Nous sommes d'ailleurs
Lii du gàcce. Nous sommes d'ailleurs, nous sommes d'ailleurs. Naan j'ai pas amené mes verres. Kañ la Sonko di taq ay verres pour mën a lire? Kii njàngam soriwut, kii jong-jongam waragut, kii ngeen di jël di ko différencier ak sunu ponka lii ñu gis fii ñu jiite ñu ba léegi. Nga xam ne bu ñu demee sa kanamu nasaraan sa, bu ñu dooree nasaraan tubaab bi daanu. Yéen a ñàkk jom. Kii mooy Ousmane Sonko bi ngeen gëm, mu gënal leen seeni ay ndey, gënal leen seeni ay sëriñ, gënal leen seeni ay baay, gënal leen seeni ay kilifa diine, gënal leen sax Sénégal. Lu ngeen gis ci kii saay-saay bu mel nii, lu ngeen gis ci moom trompeur bu mel nii, lu ngeen gis ci moom doomu xaraam bu mel nii, lu ngeen gis ci moom ba di ko maral bunam bi? Reewu leen. Du live reewande ngeen di wane seen live bi. Bu ñu ñëwee ak yéen live reewande rek ngeen yuut. Xam nga diwu leen, yéen xam ngeen loolu. Yéen seen bopp xamul, xam ngeen ni reewu leen. Déglu leen.
C'est un produit qui présente une toxicité primaire. Loin s'en faut. Désolé, j'ai pas mis les lunettes, mais je comprends. Loin s'en faut. Nous sommes d'ailleurs ne serait-ce que l'intérêt d'un seul pôle pour le renforcement.
Ah, xale buy def CP sax du liire ni trompeur bi, trompeur bi. Mais nag dama ne bàq ngeen njaag te njaag dina ñëw nag. Ñu déglu ba léegi.
Day wax ne dama yaru, sama yaru ñëpp a ko xam.
Adji Sarr lii rek daf ko tontu woon si Ousmane Sonko si presse bi. Bu ñu jàkkaarloo face to face, ah, Ousmane Sonko loolu lay daw. Ñu déglu.
Day wax ne dama yaru, sama yaru ñëpp a ko xam. Xanaa say partisan ñoo ko xam, te say partisan buñ la respecté woon yow duñ ma traité de caga. Kon day wane ne yow caga yi ngay fréquenté.
Caga bu mag sax.
Ousmane Sonko, 2 ans ngi nii may toog di xaar, 2 atu maam Yàlla di xaar benn bés boo xamante ne xaw ma woon sax ndax dina ñëw. Ndax yéen ni ngeen nekkee woon si dëkk bi, chaque jour nga def point de presse sama diggante ak yow, chaque jour nga def point de presse taxal ay góor.
Merci.
2 ans, 2 atu maam Yàlla ma toog ci kaso di la xaar.
Ndeysaan.
2 atu maam Yàlla la yoo xamante ne yaa ngi wër di tuumaal ay góor.
Di fen rek.
Ousmane Sonko, dama bëgg nga xam ne góor yooyu noonu ngay tuumaal, yow yaa leen xam. Man xaw ma leen, man yow laa xam ndax yaa doon ñëw Sweet Beauté.
Merci.
Ousmane Sonko, dama bëggoon te Ousmane sax yow Ousmane Sonko danga ma bett. Démb yàkkamti woon nga pare ba dem ñibbi defaat sa mënin comme ni nga koy defee point de presse, te ba nga jàkkaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar.
Ah.
Juge bi moo la doon wax waxal ci kaw ba nga li nga tontu sax xaw ma ko. Li nga wax foofu ba léegi xaw ma ko.
Gisagu leen dara. Merci.
Ndax dànk nga doon man ndax man. Démb maa ngi dégg ngay wax ci sa live ne tontu nga question ni nga ko waroon tontu, mais Ousmane loolu amul, tontu woo benn question. Te démb dama participer ci confrontation entre maître El Hadj Diouf ak Ousmane Sonko. Lan moo tax bëggoo tontu, bëggoo wax ci man?
Merci.
Li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek, mais yàgg yàgg nañ daje.
Waaw.
Wiri wiri bi yàgg yàgg nañ daje.
Merci.
Procureur tontu, procureur wax na ak yow te nga ne doo ko tontu. Juge bi wax na la nga wax, juge bi sax man mii dégguma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar. Mais te jaari kan wax na ak yow, tontu woo ko. Maître El Hadj Diouf wax na ak yow, tontu woo ko. Léegi nga lan nga bëggoon, lan kon lan nga doon ñëwee au fait?
Ah.
Lan nga doon ñëwee?
Ah.
Lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation ak maître El Hadj Diouf? Mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne maître El Hadj Diouf laay wuy ji, man au moins man dinaa toog kër ga.
Merci.
Ousmane Sonko, sama diggante ak samay mbokk xajoo ci, sama diggante ak sama papa xajoo ci. Sama yaay gaañ na demee, sama papa mot na instant bi taxaw na taxaw bi yépp. Ousmane Sonko, booy wut baay bu irresponsable mooy yow.
Caga bi.
Booy wut jëkkër ju irresponsable mooy yow.
Merci.
Man samay mbokk mënoo leen xaaj.
Merci.
Te samay mbokk mënoo maa jaxaseeg ñoom.
Merci.
Sama papa, booy wut papa bu responsable moom ngay, booy wut pa baay bu bëgg njabootam moom la. Sama yaay gaañu na de, mais juwee ma ko benn yoon ndax moom.
Ndeysaan.
Sama baay nag wowaguñ ko ndax dafa yàqataan doomu jàmbur.
Ah.
Sama baay nag taalagu fi réew.
Ah.
Ndax dafa toog def lu ko neex ba pare di naan ñëw leen, ñëw leen yéen ma dañ ma xaw ma lan. Sama baay aussi bàyyi njabootam ay xaaju guddi jóg di fekk ay njabootu jàmbur di leen yàqataan.
Merci.
Sama baay saa gu fi benn kilifa diina, sama baay dafa gu fi benn affaire boo xamante dañ ko xeexee te yàqataan gu fi benn xale bu ndaw.
Merci.
Ousmane Sonko, nee naa la sama papa moo la gën.
Merci. Merci.
Te say njaboot, say histoire dinañ ko jàng, say set setaat dinañ ko jàng.
Caga la.
Ndax dinañ xam ne sa seen baay wala seen maam moo doon yàqataan xale bu ndaw.
Merci.
Ba mu profité si loolu taal di taal réew mi.
Merci.
Koy wut ku irresponsable bu yegsee si yow mun na taxaw.
C'est vrai.
Yow irresponsable bi ngay wax ci samay famille, ci yow la njëkkee. Ak say famille.
Exact. Merci.
Je tenais nag pour wax nit ñi, j'appelle à un procès public.
Ah.
Te maa ngi koy ñaan.
Ah.
Koo xam ne mën nga koo doxee waxee ko.
Ah.
Procès public laa soxla.
C'est clair.
Fa ma nekkoon tey laa fa gën a taxaw.
Merci.
La taxoon ma porté la plainte, tey laa si gën a taxaw pour man ak yow nañ jàkk, ndax xam naa ne yàgg yàgg dinañ tase.
Merci.
Maak yow nekkatul kuy toog wax wala kiy toog bañ a wax, parce que damay bañ ku ma saaga. Tey laa gën a toog pour ñu dem procès, tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès maak yow.
Merci.
Yàlla ni Yàlla defal jàmm.
Amin.
Maa ngi.
Dama ni yéen ñëpp dégg ngeen Adji Raby Sarr bu sell bi lu mu wax. Lu mu am tey ci àdduna, procès moo ko gënal. Waa di ngeen dem de. Waaw waaw, aji lu mu yor ci chocolat Sonko yi, frais Sonko yi, juutu Sonko yi, di ngeen xam ne seen waa ji du gàtt, du tus, du dara. Ab caaga ngeen yor, ngeen di tànqal nit ñi, di accuser papa nit ñi, di accuser yaay nit ñi gratuitement. Te yéen seen waa ji kenn accusé wu ko. Dafa def, dafa dem nërmelu, wax na ko, dem na fa ñeenti yoon. Ab saay-saay, ab sàmba sulaabaal, ab nit ku tekkiwul salaam. Waaw, ñu déglu fenn Sonko ya ba léegi. Ne woon na fii am na passeport diplomatique am, fu mu neex tourné si àdduna bi, duuli neen fen kese. Pour vous dire seen waa ji nu mu mënee fen. Sonko mën na fen. Ñu invité ko télé, mu ne sama passeport diplomatique ak nii, fu ma bëgg a dem ci àdduna bi damay dem. Boobu ba léegi mënul dem Tambacounda. Ku mu yeb? Ñu déglu duuli, ñu ñëwaat.
Saa yu ma buggee tukki, man sama passeport maa ngi ko yor. Sama passeport mi ngi nii.
Kon ñoom ban lañ yor?
La problème. Sama passeport mi ngi nii, diplomatique, soxla ma visa. Saa yu ma buggee tukki naa tukki. Te deful 4 weer laa dem taxaw ñu renouveler ma ko, ñoom ñoo ko renouveler, affaire étrangère.
Sa passeport diplomatique.
Mi ngi nii.
Il y a 4 mois.
Donc man duma koo xam ne dama bëgg tukki, ñëpp xam nañ ko ci man. Mun naa toog 5 ans du ma tukki parce que j'aime pas les avions.
Mais est-ce que ci ak Jigéen ñi nga xam ne ba
j'aime pas les aéroports. Def nañ ma contrôle judiciaire 2 at ak lu tegu. Nee nañ Ousmane Sonko amul droit tukki, amul droit dem faju ji, wala soo amee mbokk ci bitim réew, wala comme maire la amul droit dox ay njëriñu maire yëpp comme maire yëpp ni ñu koy defee. Lépp ñu xañ ma ko, lépp, 2 at ak lu ci tegu. Li ci may gën a yéeme, saa su ma bindee ne leen damaa war a génn fii, ñaata nit ñoo nekk contrôle judiciaire, ña ngay dem di ñëw. Am na maire bu leen ko wax fii, nee na depuis 11 ans maa ngi contrôle judiciaire te maa ngi tukki. Tey ci suba rek la ma yónnee message ne ma maa ngi doog a ñibbisi. Benn Ousmane Sonko la ñu ne amul droit dox wala mu génn réew mi. Te saa su ma bindee ne leen damaa bëgg a génn, tontu sax duñ ma ko def. Maa xam jàll duma sax tontu. Te yoon dafa ne su ma bindee dafa ma war a tontu ne ma dinaa ko def wala du ma ko def.
Moo tay bañ la tontu. Léegi lan ngeen jàngat ci duulu Ousmane Sonko yi? Plateau télé la toog di vantew, génne passeport. Man kenn mënumaa tere génn réew mi, sama passeport a ngi nii, bu ma bëggee dem damay dem. Moo ko wax. Mu ne leen mais man ay tukki du sama affaire, laaj leen ñi ma xam, ay tukki du affaire. Waa léegi nga ëlbatikuwaat ñëwaat ne yow bëggoon nga génn réew mi, mënoo génn réew mi, da ngay sax bind duñ la tontu. Waaw, Ousmane Sonko si ñaari wax yooyu ban wax lañu war a mën a gëm? Kii mën na fen, kii mën na fen, parce que olof lay wax. Dégg ngeen ko, plateau lañ ko invité, mu génne passeport am te kenn laaju ko ko. Mu ne sama passeport diplomatique a ngi nii, fu ma neex laay dem sans visa, man maa bëggul tukki. Waa léegi nga ëlbati ko ak démb ngay ñëwaat naan yow gars yi dañ laa tere tukki. Ban Sonko lañ war a fier? Sonko fenkat bi, lan moo tax ngeen gëm Sonko? Ay fenam moo tax ngeen di gëm ay Tunkara seeni fen, moo tax ngeen di gëm ñoom Mollah Morgun seeni fen, moo tax ngeen di gëm ñoom Kayz Fof seeni fen. Yéen daal Pastef égal association des fenkat. Képp koo xamante ni mën nga fen, boo ñëwee adhéré Pastef yaa ngi ci biir. Mais booy wax rien que la vérité, dëgg, ñoom duñ la bëgg. C'est ça votre problème. Vous avez problème avec dëgg. Yéen dëgg da ngeen joteeg moom, vérité da ngeen xuloog moom. Yéen it ay duuli neen moo leen di saf. Képp ku mën a duul ba bokk Sonko rek, ñu def la nii, ñu partager la, ñu bége la. Mais vérité, ñu dégluwaat usutoona, ñu déglu ba léegi ci fenn Sonko yi.
Beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais mooy le 16 bi ñu ma attaqué, dama leen ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ ma doon essayer rey. Coow li bëri woon na lool, waaye man mi nekkoon ci biir oto bi, lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu, bët gisatul, mënatoo noyyi, biir di daw ci saasa.
Xam nga ne lii gàcce la. Xale yi am 8 ans sax duñu wax kàddu yu mel nii. Sama biir di daw. Yaa ñàkk jom. Yow nga ne tu veux devenir un futur président de la République de tous les Sénégalais. Tu te permets di toog en direct, aduna yëpp di la seetaan. Lacrymogène moo mën a dawloo sa biir. Non, Sonko mën nga duul. Co pëla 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 pëla, auzu billahi minal Sonko mën na fen. Ñépp ñu ngi doon seetaan mbir mi. Àdduna alkaati yi yoruñu dawlin, yoruñu pétrole, yoruñu ndox. Lenn la ñu yor mooy seen arme, ñu def si ay lacrymogène. Buñ la ko dóoree da ngay tissooli, sa bët xonk, nga ñendu par saxaay saf bi. Léegi lacrymogène moo mën a dawloo sa biir. Sonko mën nga duul. Léegi nga ne dañ la bëggoon a faat, lacrymogène lañ la bëggoon faatee. Buñ la bëggoon faat doo échappé. Loolu nekkul ci xolu président Macky Sall, nekkul ci xolu nguur gi. Ay faat pour lan? Yéen la nekk seen biir bopp, yéen rebelle yi. Rey nit du dara si yéen. Rebelle faat nit du salaamaaleykum ci moom comme bonjour. Mais président Macky Sall julliteem, xam kuy Yàlla, xam kuy yonenteem, nguur jaral ko mu ordonné pour ñu faat la, jamais. Nekkul ci bopp bi, xalaatewu ko, tëddaalewu ko, doxantuwaalewu ko, parce que xam ne tôt ou tard day wuy ji boromam. Bu doon dafa def si bopp bi pour faat la, du ko jaral di dem Màkka di perte temps, parce que xam na ko faat nit boo dewee safara mooy sa kër. Bu doon président Macky Sall dafa def si bopp bi pour faat la, waxtu julli bu jotee du julli ji, tabaski bu jotee du rey xar, korité barki démb du dem. Day def si bopp bi da lay faat ëllëg lu mu si góobee gar ko. Loolu nekkul si ñun, rawatina ak si deret bi ngeen bañ bi, deretu xaal pulaar bi. Ñun xamuñu loolu. Faat nit bokkul si sunu culture. Ragal Yàlla, ragal Yàlla, parce que Yàlla nee na moom rek moo war a mën a faat. Mais fen di fen, Pape Alé Niang génn na fii ay at, Sonko moytul, dañ lay dóor balle perdue, dañ lay faat. Duuli neen. Ay jamono ngeen génnee audio yi à 2 ans, Sonko bu tegee tànkam aéroport dañu koy faat. Feni neen. Ay temps ngeen génne vidéo, Sonko boole nañ ko Adji Sarr, posone nañ ko. Duuli neen. Yéen seen vie yëpp ay fen la. Waa Pastef mën ngeen fen, subhanallah. Yéen du ngeen ay nit, da ngeen di fen, di fen bay gëm seeni ay fen. C'est ça votre problème. Yéen daal musu leen argumenté loo xam ne réalité la, musu leen argumenté loo xam ne vérité la. Yéen daal sos, dajale sos, jéem ko defar. Bu monter image ñëwee, ñaata yoon la ñu gis ngeen monter image, ku ko xool xam ne lii ay faux image la. Yéen ngeen di coller coller di fen. Pour lan fen? Pour lan? Mais sénégalais yi mënoo leen fen. Souvent ñoo xam ne da nga leen di fen it, ñu bàyyi la si fen yi. Wuti leen argument. Politique du fen a ko yor, politique du saaga ko yor, politique du yàq ko yor, politique du jaxase ko yor. Politique si bopp la. Nga wax lan mooy développer réew mi, nga wax ko askan wi, ñu tànn la, wóolu la, doylu la. Mais bu ngeen seetee Ousmane Sonko, musiba muy nekkee yëpp, gémmiñ bee ko ko yóbbee ak sullu bi.
Ñaar yooyu, Ousmane Sonko, problème yu mës a am Sénégal, gémmiñ bi, sull bi. Bañ koy dàq impôt domaine, gémmiñ gee tagoon ñu dàq ko. Dafa rëy làmmiñ, day fen, day yuut rek. Moom naara dee si biir bi. Sonko day fen rek. Dem leen si TikTok bi léegi, ndaw ñi sax xam nañ ne Ousmane Sonko moo dàq fen si terre. Waxuñu si Afrique, waxuñu ci àdduna, sur terre. Parce que am na ñu nekk si suufu géej beeg jaww jeeg, loolu yëpp si terre bi la bokk. Parce que boo ne woon moo dàq fen ci monde bi, day des. Mais Ousmane Sonko moo dàq fen sur terre. Boo demee ci géej bi sax, si terre bi la bokk. Ci jaww ji, si terre bi la bokk. Duula duula duul. Yow boo duulee ba ñu dàq la impôt domaine, nga war a képp sa gat li nag, xam ne boo duulee ba sa gémmiñ bi yóbbee la musiba. Sonko, nga war a jël retraite, nga continuer di fen naan bu ngeen xoolee Jurbel moo ëpp tey benn Corée, bu ngeen xoolee Casamance def na frontière ak Guinée. Feni neen di fen ba fen bu mu mujj fen démb bi, nee na président Macky Sall def na 50 at, xaw ma lan ci nguur gi. Kii xel mi dem na. Squelette vivant ngeen amee jamono ji. Dof buy taxawaalu buy dem moom ngeen amee, muy Ousmane Sonko. Ñu déglu ba léegi fenn Ousmane Sonko yi.
Kon d'accord ma ak jugement bi, et je le dis, et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé. Ñu ne premier dossier ba, ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16, ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis 3 at, 4 at, ñi ngi chambre criminelle di xaar, woowuñu leen. Ñu ne pour que pour tey foo ñu woo Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ni dossier yi nu mu gën a sakkane dina am benn boo xam ne nañ ci am li ñu bëgg. Bu dee nag Sénégal yi nangul nañu loolu Macky Sall, man li ma dal yépp Sénégal am, bëgg Sénégal am ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal, amul lenn loo xam ne ci man la, te Yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne.
Duul nga de. Léegi moom nee na chambre criminelle, bu ngeen demee 100 mètres, am nay dossiers yu fa tëdd 20 ans. Yow bul sa problème nekk si loolu. Yow bul lijjanti loolu. Yow da nga toog, benn xale bu ndaw accusé la ne da nga ko saay-saay, da nga ko juutal, di ko def naka sudul noonu. Yow kay yaa xayti, da nga waroon sant gërëm chambre criminelle pour nga ñëw andi say preuve, Sénégalais yi xam ne lii ay fen la. Nga waroon si bég. Lu tax bégoo si? Mais nit ki kay, buñ ko tëjee bala ñu yóbbu ko si yoon, dafa war a yàqamti procès pour jours yi nga ñëw nga andi say vérité, jours yi nga ñëw nga andi say réalité ak say preuve, àdduna gis ne Ousmane Sonko bii kat ndeke du si dara. Yow, pour ñun, boo defee point de presse démb, da nga waroon saluer gaawaayu dossier bi, parce que ñu ngi jëm élection 2024. Nga waroon mën a wax Sénégalais yi: man de maa ngi sant ak gërëm magistrature bi, parce que kat dañu war a dem élection d'ici 10 mois, te gàcce la ma dem élection ndax benn xale mu ngi may tuumaal ne dama ko yàqamtaan. Léegi comme maa doon wax ne que nañ dem tribunal, léegi tribunal bàyyi na dossier ñëpp, ñëw na sama dossier, sant naa ko, gërëm naa ko, parce que luñ doon kacang kacang yi ci mbedd beeg ci presse bi yëpp, tribunal la war a leere. Mais yow ñu defaral la chance boobu, nga ñëw di diingat loolu parce que yow wóoluwoo sa bopp. Sama gars yi, nañu wante dëgg nag, ay Sénégalais lañu, olof la ñuy làkk. Nit ki luñ la mënti tuumaal, mu leer la ne liñ la tuumaal defoo, waxoo, da nga yàqamti procès ubbi. Tey am na ñu nekk 100 mètres, chaque jour dañuy ñaan Yàlla naa taxaw. Mosoo gis nit taxaw tribunal ñu ne acquitté. Dañ ko yàqamti woon. Loolu moo gën nga tëdd 15 ans, 20 ans, ñu doog la juge di la ne acquitté. Li nga am nii, am na ñoo xam ne buñ ko amoon dañuy daw bërëq. Mais yow ñu ne la le 16, ngay ñaawlu le 16. Kañ nga bëgg? 2025. Yow bu doo sa sago daal, ñuy pousse affaire yi, di ko pousse, di ko pousse ba jaar noonu mu tàbbi géej. Yàqule nga de. Lu waykat bi waxoon: loo fa wuti woon, loo fa wuti woon, boo fa demuloon du demee nii. Bu doon ci hôpital lañ la fekkoon, Dinañ ne ah, gars yi ñoo la bëggoon tuumaal parce que hôpital lañ la fekk, parce que tu m'as da nga gars yi que tu étais malade. Ana malade ñu fekk ko sa ay Sweet Beauté? Sweet Beauté dafa mën a faj nit. Faju lan? Ndigg buy métti. Kan moo la faj? Adji Sarr, ndaw bu amul COP. Kooku lan la la mën a faj si mbiru thérapeutique ak yi kenn xamut? Adji Sarr yan loxo la yor lu sa jeek yi nekk sa biir kër yor? Adji Sarr ban produit la mën a def? Dafa mën a xam ne dosage bi dañu war a def 50 centilitres ak 30 mètres cubes ak lu mu xam lan. Ah, yow sa benn xarit moo la yëgal, parce que wax nga ko say audio ne nga xamoo woon Sweet Beauté. Sa benn xarit moo la yëgal bërëb bee bërëb bu baax la. Waa dem nga cóolle, nga nangul da nga cóolle comme nu sa yeneen junni morom cóolle. Gisoo Guy Marius Sagna, gënoo ko ndey, gënoo ko baay, am na jabar, daf ko fi bàyyi mu dem mu cóolle, mais ba mu assumé kenn tuddatu ko. Benn fan lañ si wax ñaar et mu ngi noonu, jeex na. Tey jii Sonko bañ la woowee ne Adji Sarr nee na def nga nii, góor nga te nattu day dal góor gu ne sa kaare nga xam. Gaay bari nañ fi ay cas. Sitor Ndour nattu daloon na ko barki dem, te kooku dafa yor jabar, yor doon, nekkoon directeur kudd, nekk kilifa, gën la jàng, gën la xam àdduna, mais dafa nangu ndogal bi mu dem tëddi dignement. Wootewul rayante leen, wootewul saalit, woowul kilifa diine ndimbal. Yàllaa ko teg nattu bi mu nangu ko. Yàllaa ne ko woon Sitor di nga dem ba am âge bi, dina am ku la tuumaal, mais incha Allah di nga si génn set huit ginnaaw bandang. Sitor Ndour nit mënatu ko accuser dara parce que yoon moo ko bàyyi. Fii ak demoo tribunal, yoon àtteegul, non da nga set. Mais Sonko yow nii nii sax ñëpp xam nañ ne am nga lu ñu naan présomption d'innocence, mais kenn du la ko nangul parce que yëf jëf yi ngay jëf jëfu kàccoor la. Parce que boo dëggaloon sa bopp depuis premier jour ñu woo la brigade de recherche, nga dem wuyu ji, ñu ne la lan la, ñu ne la xale bi tudd Adji Sarr moo ne danga ko yàqamtaan, nga xool ko ci bët, xale bu jigéen bi man ma yàqamtaan la, mu ne la waaw, nga yëkkati 20 millions ne ko am, wute jël 1000 avocats nga ñëw, xale bi mënoo am dëgg sama kaw parce que li may tuumal def ma ko. Yàlla dala si aar. Bu ñu wuti joon ay avocat ba Japon mënaluñ la dara, mais yow ñu woo la nga taq rajo yi ne doo wuyu ji, dama malaanu kiir laay. Luy malaanu kiir laay? Sa der warulaa mën a gënal malaanu kiir laay. Ay immunité parlementaire ani mu tey nekkatoo député, te ba léegi ñu ngi lay naan saay-saay nga. Kon nga setaloon sa der gënul. Léegi ñu dem dindi sa immunité parlementaire, nga defeti point de presse naan résistance. Pour lan résistance? Parce que am na looy nëbb, defoo waxoo looy wote fitna. Eh, demal wuy ji, Yàlla fi nekk. Jugal fajar, julli, sangu, ñaan sa borom ne lu la nooni bëgg faagaagal, Yàlla sunu borom dénk naa la sa bopp, nga dem xool ndax doo am victoire. Bu dee defoo, mais xam nga Yàllaay tey ji xaaratul ba yowmal xiyaam. Bu dee yaa def booy dem di càng. Sonko, tu n'es pas courageux. Sonko doo góor, ñemewoo garde à vue, ñemewoo. Jàpp nga ni yow da ngay nekk président. Non, loolu génne ko sa bopp. Salatul fatiha xam na ni mënoo ko nekk. Jamais au plus grand jamais. Man ñii di la xool naan Sonko président, man yaakaar naa ne ñoom seen yuuri du mbalax. Man du ma tëdd sax ba xalaat Sonko président, jamais. Ku nekk président du nii la war a mel. Da ngay diiñ, da ngay ñeme. Mais Sonko ñëpp xam nañ ne mu xat la, ñemewut garde à vue, ñemewu ko. Ñoom Pape Alé Niang yi tëdd nañu, même bu dee saalit nañu, seen làmmiñ rëy. Pape Alé Niang mbelelelelel fii wee ñu ñamal ko une semaine, mu xam ne fii naqari na, mu def grève de la faim, def yëfu jigéen. Babacar Touré animu 3 jours la am tey, mu ngi def yëfu jigéen, moom it ñu ngi koy évacuer hôpital. Ñemewu leen, ay muqat ngeen, seen làmmiñ rëy. Man de bañ ma fi accusé, maa dem jébbal sama bopp. Waaw, ngeen takk rajo yëpp, justice, justice, Kaliphone dañ ko war a tëj. Eh, Kaliphone ne leen ragalul tëdd bi, day banlieusard la, lu loolu nekkul suñu bopp.
Maa dem jébbal sama bopp yoon. Ba may dem tribunal la jour boobu ma xam ne jour bi dañu may defeere, kenn jël siw ma sama kër. Jour boobu bañ ma nee àllarba boo ñëwee dañ leen di defeere ci procureur. Mënoon naa làqatu ji de, di wiiri wiiri jaari ndaari wala di jéem a naan dama feebar. Mais jour bi may dem, du téléphone, du xaalis, du yére, tiset bi ma soloon moom laa demee. Suñu waa kër kenn àndut ak man. Maa ngi dem jébbalu ji sama bopp. Ba ma demee it ñu ne ma doo ñibbi, yombalal naa leen ko. Andiw ma téléphone, andiw ma jeget, andiw ma dara. Ma jaar noonu ñu yóbbu ma. Ba ma demee it déggu leen ci foofu Kaliphone a ngi jooy fii ak Kaliphone mu ngi malaat ak Kaliphone ak indi ak non, nekkuñ ci yooyu. Dañ ko tëdd ci ngor. Ba pénitencier yi ba ñu xoolee dañ ne vraiment Kali bett nga nu, xalaatuñu woon di nga tëdd un mois sans nga déconner fii, kenn mësu fi dégg sa baat. Yëfu góor ñu nekk si jeel bi dama leen gën. Mais Sonko ñoom Ahmed Aïdara ñëw ne ko yii fee neexul, ñoom Maam Jaara Faam ñëw ne ko yii fee neexul, tax mu rey boppam ne dee moo ko gënal dugg si jeel bi. Di nga fa dem, buñ la nee di nga fa dem, di nga fa dem. Boo jàppee ni que buñ la nee rey jeel Sénégal day tàq, jour boobu la Sénégal di tàq. Bee boo ñu pare ñun ñëpp dee. Waaw, maa ngi wax ni xaw ma ndax dinaa fekke ji ëllëg, parce que Yàlla yor lii moom. Bu junni nit jéemoon ci yow pour faat la te Yàlla sunu borom nanguwut, mënuñu ñëw. Salaamaaleykum, du ngeen gis tremblement de terre am, ñu bëri dee, ñu jékki-jékki génne ay nit ñu naan rescapé, Yàlla namutoon. Gisu leen bateau Joola ay 2000 morts, ñu jékki-jékki naan ay rescapé, Yàlla nanguwut. Accident day am 20 morts, ñu ne ñett nit rëcc nañ ci, Yàlla nanguwut. Man loolu laay doxee, loolu laay waxee, parce que jéem ngeen lu ne ci man, jéem ngeen lu ne lu ne lu ne lu ne. Parce que démb sax dafa am ku ma ñëw, muy sama xarit nii ndeysaan, mu ne ma non yow aar woo patati patata, faw ma am fu ma lay yóbbu ndeysaan. Kooku am lu mu seet, mu ne gars yi de am na ñu nekk sa kaw, ñu nga xam ne côté sud, mooy côté mbokk Ousmane Sonko yi, ñu ngi jéem ba su ne pour ma doppaaral, pour ma muuma, pour ma gumba, pour ma lagaj, pour ma lompoñ. Mais hey, Yàllaa fi ne. Ba Adji Sarr génnee ne Sonko def na ko yëfu saay-saay, ñaata nit ñu bokk ak Ousmane Sonko ñoo génn génnee ay leket ak def si ay kaaneek ay limoka ay poobar ak Adji Sarr di nga gis, Adji Sarr di nga gis, Adji Sarr di nga gis, gisul dara. Tey la Adji Sarr gën a jongoma. Ani seeni duul yi, ana seen fen yi, yéen a gëm loolu. Ñun boobu ba léegi ñu ngi si wax bientôt 3 ans. Ah Kaliphone yaay Sonko la saaga dina gis. Tolof tolof ñëw ma nekk si kaso bi, waxoon nañ leen ko, yaay Sonko la saaga, Sonko ku ko songu sànku. Xanaa Bassirou Diomaye Faye dafa songu Sonko, xanaa nit dof dafa songu Sonko, xanaa seen gunóor yi nekk si kaso bi dañoo songu Sonko. Da ngeen di font, da ngeen di caaxaan, da ngeen di théâtre, da ngeen comédie. Sonko gëmul dara. Sonko mooy nit bu gëmul dara. Waaw, déglu leen lii, parce que gis nañ fi ba léegi Ousmane Sonko ay kàddoom, ñu déglu.
Lan mooy mëninam? Yor na réew mi 8, 52, 52.
Dégg ngeen duulu Sonko yi, nee na président Macky Sall yore na réew mi 52 at. Amin waay. Mën nga fen, effet dem tribunal moo la troublé. Wax nga fi biir bu daw, wax nga fi ay waxu passeport, wax nga fi it ay waxu président Macky Sall. Déglu leen fen yi.
Ndax Macky Sall woon na leen lan mooy mëninam. Yor na réew mi 8, 52, 52. Damay woo ñëpp.
Dégg ngeen fen yi. Sonko teeyoo teeyoo, sa làmmiñ moo lay dugal, te bu ëllëgee ngay xam lépp dëgg la. Doo si salaamaaleykum, doo ci franc. Encore une fois, seen reewande gi ku ngeen ko woon rek ñu daal di koy jënd. Waaw, parce que tamit Baara àtte woon na procès bi diggante Sonko ak Adji Sarr. Baara wax na de, nee na Sonko mooy yàqantaan.
Ablaye Lo, bu alxames nag ma seetaan alxames nag ma seetaan li nga xam ne ñii di layal Sonko ñépp mënuñoo lay.
Ñu déglu.
Dinaa ko lay lay yu juba juba jub yoo xam ne nii bu ñu fa jógee Li nga xam ne maanaam gars yi dañuy nax rek naan ñu ENAM ak concours ak sëñ bi amut benn école bu ñu naan fii lañuy jàngalee njiitum réew, amut. Gars yi yëpp dañuy sóob. Yërëm naa nag ki jàpp ne gars yi sóobuñu bam tee koo sóob. Macky Sall sax day nappaate. Amul fenn fu ñuy jàngalee conseil des ministres, amul fu ñuy jàngalee débat politique, toog ci plateau sab xarit violé nga ñëw toog fas yéene ne violé wul. Yooyu amut de, amut fenn. Man fii ne xam gi ma xam ne Ousmane Sonko daa dem ca massage kat ba, wóor na ma ne moom ndiggam méttiwut, wóor na ma ne massage yóbbu ko fa woon.
Ah.
Maanaam ci loolu nag fii ne nii ci laa ko mën a raxase ba mu set wecc. Te Basiiru sax moom fii ne daa demee daa mel ne daa gëm ne Sonko moom da doon maase wuju. Sonko maase wuju. Couvre-feu bii lañ tëj dëkk bi, gars yi mënatuñoo dem Mbuur faju ji, te couvre-feu bi day waaj a yàgg. Ñi daan làqu mos ñépp dañ koy forcer. Gis nga Youssou Ndour barki démb toj le ma, Sonko toj le na, bu subaa da nga dégg keneen ko toj le. Ndax man yu mi moom bu bëggee génn day buuxu. Te gars yi mënatuñoo dem Maroc ndax dañoo tëj frontières yi, France dañoo tëj seeni frontière. Mbuur gii ñi daa làqu di ko def.
Moo laa nuyu naa la.
Jotee xale bu jigéen bi mënatut a génn fii, séminaire yi mënatut a nekk. Li nga mën mooy xaj-xajal xaj-xajal. Waa xam nga ne Sonko mu toog ba 21 heures taalu otoom moom jenn jëmmam jooju képp. Man dong man mii du ma dox guddi man képp di ànd. Moom dong taalu otoom dem dugg ci kër di seetu jigéen.
Ah.
Sëñ bi. Salaamaaleykum sëñ Abdourahmane. Ndaal boo bëggee dégg dëgg lii may bëgg a wax moo fi nekk. Maanaam nag doon naa xaar nag ba Pape Wathie nekk di audio nag ma mën a tafu ci ginnaawam. Waaye comme nag xaar naa ko ñëwut, baal ma ma jéngu ko rek. Waaye daal Ousmane Sonko moom li ngeen koy jiiñ ci boppam ngeen war a taxawal xool ba xam moom la am déet. Comme moom daa nekkoon impôt domaine képp, Macky Sall dàqe ko ca injustice, génnee ko fa ñu di ko farale. Macky ci cuuneem lay tabax Ousmane Sonko képp di ko xeex muy jéggi obstacle yi. Waaye Sonko moom maanaam man damaa gëm ni ku dul Adama Barrow fii ci Afrique, Sonko maanaam Sonko gënu laa yeewu. Adama Barrow daal laa xam ne moom Sonko moom buñ ko faroon mooy tane Adama Barrow, waaye ñi des ñëpp ko gën a intelligent te lii da ko wane. Sonko moom damaa xam dama koy xool ba mu yàgg da ngay xam ne kii maanaam ku ñëwoon ne ko budget Sénégal baa ngi nii, avion baa ngi nii, réew maa ngi nii, yéegal nga léegi yaa moom réew mi, maanaam bu waree avion bi fu mu jëm. Sonko nga xam ne Gambie gi dong xamu fa dara, maanaam moom daa yeewut moom wax dëgg yàlla ñàkk a yeewu nag moo indi lii. Sonko benn yoon la mas a dugg ci palais ci àdduna, muy palais Dakar bii, mooy keroog coronavirus bi. Te gis nga ko ba mu fay dem. Histoire Ousmane Sonko bis bi ma ko gis mu sol li gën a seer ci àdduna mooy keroog bi ñu koy witee palais, nga xam ne maanaam lu mag la doon def ci moom. Daa yeewut. Sonko yaakaar naa man mosuma gis mu nuyu benn président ci àdduna bi, amul benn palais bu mu mës a dugg ci àdduna bi tamit. Kooku daa tëju, xel mi moo ñur. Wax dëgg yàlla noo ko tooñ nag, ndax fii la nekkoon moom li mu xam mooy liggéey bu weer dee mu fayeeku. Nun nag ñoo fii nekk di jay nit di jay nit. Gis nga ab sëriñ moom man nga koy jay ndax li ngeen seen contrat yow mal xeyam la, te yow mal xeyam moom bu fa dara leer rek moom ak seguñ fa. Waaye fii moom looy sarse nit naan ko yaa fi ne yaa fi ne, na fekk mu man ko. Yow koo xam ne candidat boo xam ne yow nee na la damay di làkk wi ñuy jàng dama koy changé, xaalis bi ñuy yor CEDEAO France, ah système éducation bi, système judiciaire, lu nekk mu ne danaa ko laal. Jigéen Sonko de wóor na yàlla Adama Barrow daal moom laa xam ne mooy ndaare moom ci président yi Sonko ci doon topp moom. Heureusement nag.
Moo la Berka nuyu naa la. Gars yi gis ngeen de baaralee moo doon wax nii, nee na Sonko cagala, Sonko mënatuloon dem Maroc parce que dañoo tëjoon frontière yi, Sonko mënatuloon dem Mbour ndax couvre-feu bi, te man niw bi bu bëggee génn dara mënu ko téye. Sonko daa di dem Sweet Beauté daa di nërmelu. Nee na Sonko cagala, baaralee ko wax. Waa léegi baaralee ne leen démb Sonko cagala, tey baaralee bëgg gëm leen ni sëriñ laa ki kenn xamut ak di hë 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 hii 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 borom réew mi ñëw na ngeen di ànd di bégg ak yu mel ni lu kenn xamut. Ak xala yéen da ngeen a doppaaral, te ku doppaaral rek mooy mën ñëw di ànd ak yéen. Ah man yéen dam leen yërëm, dam leen yërëm waa Pastef yi, dam leen yërëm surtout doomu xaj gi moom.
Borom bëral ma bëral la. Ndeyam ñëpp xam nañ nu mu nekkee woon Vélingara. Toog di fen, di sos, di duul, di dajale rek, di ngandal sikkim, di fen rek. Gën a ñàkk jom si réseaux sociaux yi, doomu xaj bi Ousmane Tounkara. Di jàpp xuuru Sonko yi di màcc rek. Ñàkk jom. Ñii man ñii jaaxal nañ ma. Ah, ñu déglu baarale.
Borom dëkk bi ñëw na.
Eh.
Borom dëkk bi ñëw na. Borom dëkk bi ñëw na.
Ah.
Dëkk bi ñëw na. Borom dëkk bi ñëw na.